Ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi amati naqar ak tiis boo xamante ne tey mu wàcc ci diwaanu Mbour, dal ay njaboot yoo xamante ne tey ci Mbour gi lañ dëkkee. Muy mbir mi nga xamante ne tey daan nañ ko dégg atum 2006, muy mbirum mbëkk mu yàgg am nag ci réew mi. Dara waralu ko nag du ñàkk jom, du yaafuus, mooy li nga xamante ne mooy xale yu bari peut-être xëy na perte espoir la ci seen réew, wala am leneen li nga xamante ne ñu jàpp ne bu ñu fa eggee yaa suñu borom mën na fa yokk seen i wërsëg, wala waajur yi dundin bi ñuy dund xale yi gis ko ak jafe-jafe yi nga xamante ne réew mi ñu ngi koy dund jamono ji ñu toll, moo waral yu bëree bëri xale yi dugg ci lu mel noonu. Mais di ñaan Yàlla suñu borom lu mel ni Yàlla na fi yem. Nañuy jaar voie normale yi, ku ci bëgg a dem nga lijjanti sa visa dem ñu may la, buñ la may nga gëm Yàlla suñu borom, xam ne bi sa Yàlla boole ci ñu war a tukki ci nga tukki. Mais sëñ bi ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Ñu ngi lay fay, di nuyu mbokku internet yi leen di bàyyi xel yëpp. Xam naa comme ni nga ko waxee rek, dañuy wax inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun, ndax tiis yi moom jàpp naa ne jéey la, ab tragédie la.
Dëgg la.
Te ku ci nekk ci ñun war na ko mën a jaale sa morom, parce que quelles que soient les distances, jàpp naa ne ku ci nekk am na ci proche.
Dëgg la.
Voilà, kon nag ñu ngi koy jaale waa Mbour, ñu ngi leen di jaale waa Mbour yëpp, di ko jaale aussi waa Sénégal yëpp, ndax mbir la moo xam ne xam nga Mbour dafa xaw a dëkk la bu xaw a ubbeeku.
Dëgg la.
Ñëpp ñoo fi ñëw. N'importe quel dëkk bu nekk ci Sénégal, daanaka am na ay nit ñu fi jógee ñëw fi di daan seen doole.
Dëgg la.
Te day toll benn moment bu xam ne fi nga nekk di fa daan sa doole, boo fa gisatu sa bopp da ngay bëgg yéegal escalier yi jàll ci leneen.
Dëgg la.
Xëy na loolu moo gën a poussé ndaw ñu ci bëree bëri. Mais nag du lu xam ne dañ koy conseiller benn ndaw, ndax gis nañ fi muy mujjee. Risque la yu xam ne comme ni ñu koy faral di waxee, Barça wala Barsàq la. Jàpp naa ne ku ci nekk balaa nga ci sóobu war ngaa mesurer risque yi nga xam ne nii moo ci nekk.
Dëgg la.
Te bu fekkee bëgg dimbale sa njaboot la ak say mbokk, war ngaa xalaat d'abord li nga leen di jëriñ ak boo leen fi bàyyee li nga leen doon defal, kan mooy jël sa place.
Dëgg la.
Jàpp naa ne loolu it xale yi war nañ koo xalaat. Te ñun ñëpp ay ndaw lañ. Li ñu soxla moom mooy ndimbalu Yàlla. Wolof day faral di wax ne borom kawar gu ñuul ñàkku dara.
Dëgg la.
Kon li ñu am as lëf, ñuy bañ koo yàkkamti, di xaar bés bu rafet. Te jàpp naa ne ku ci nekk am nga sa tàkkusaan, te lum sori sori tàkkusaan gi dina ñëw.
Dëgg la.
Jàpp naa ne nag gën a ñaax xale yi, waaye gën leen a jox courage ba li nga xam ne nii moom lañ jugtee ñu daal di koy teg ci suuf.
Li nga xamante ne li ñuy jubtee ñu daal koy teg ci suuf mooy mbir moo xam mbir mu méttee métti la. Ngeen am njaboot gu ci bokk, kañ ngeen ko koy gis ak ni leen yëgee nouvelle bi?
Waaw, moom nag Daouda Kor Yàlla tudd. Dimanche ci ngoon lañ yëg ne dem na, ndax ñoom dimanche la ñu départ ay 16 heures. Donc je pense que dimanche ci ngoon la kenn ku nekkoon ci gaal gi woo magam, frère am, na ko ah Daouda de mu ngi woon ci gaal gi te jàpp naa ne bokkut ci ñu rëcc. Boobu nag lañ jug dem hôpital, dem fu ñu war a dem yëpp, ba Yàlla def démb ci koor yi nga xam ne nii teer nañ barki démb mardi. Donc corps yi nga xam ne nii teer nañ, malgré identification bi xaw na compliqué, waaye jàpp nañ ne ki nga xam ne ni moom mooy Daouda bokk na ci personnes yi nga xam ne nii ñoom lañ gis barki démb, ba daal di nañ ko jébal boromam. Mu nekk nag ab tiis bu xam ne dafa dal ci famille bu xaw a restreint, ndax ñett lañ woon, ñett lañ, kenn ku jigéen ak ñaar ñu góor ñi.
Dëgg la.
Donc ñoom rek la seen yaay am ci tout tànk, ñaar ñu góor, moom Daouda ak magam ak seen rakk bu jigéen, ñoom rek la seen yaay am.
Ndeysaan.
Donc mu nekkoon nag ndimbal lool ci yaayam, ci waajuram, waaye ndimbal lool ci magam, ndax fu magam bëtam xonqe moom lay gis, fu mu wéetaan moo koy wétali.
Ndeysaan.
Waaye lépp lu magam xewle waan ak lu mu soxla waan, Daouda moo ci taxaw.
Daouda moo ci taxaw.
Kon je pense que manquement la bu métti bu xam ne moom la jamono ji famille bi di dund. Te ñu jàpp ne nag dem na te dara mënu koo remplacer.
Mënu ko remplacer. Dëgg la. Moom Daouda moom ci yan anam ngeen ko gisee? Yaram bi yàqu na wala yàquwul wala et cetera, mbaa ay cëram dara manqué wu?
Déedéet, ay cëram dara manqué wu ci. Seulement que nag ku def ci ndox 3 fan, c'est obligatoire sa yaram xaw a soppaliku.
3 fan si.
Waaye nag ànd naag sutura si Yàlla ba ay mbokkam gis nañ ko. Liñ doon ñaan mooy am na ñu xam ne ay at a ngi seen ay nit dem gisuñu leen.
Dëgg la.
Xamuñu dee nañ, xamuñu dund nañ, gisuñu koor. Ñun nag Yàlla dimbale nañu Ba gis nañ ku jàpp ne kooku Daouda la. Kon nag ba jébal nañ ko boromam, xam nañ tombam fa mu nekk. Jàpp naa ne loolu moo ëpp solo. Corps bi moom yàqu nag yàqul, denc nañ Daouda te xam nañ ne kii Daouda la, te buñ ko soxlaa ñaan xam nañ fa ñuy sukk ñaanal.
Dëgg la. Denc nañ Daouda. Ngeen sukk ñaan ko.
Am na ñu xam ne ay at at gisuñu seen corps.
Gisuñu seeni koor, dëgg la, dëgg la.
Kon ñun mën nañoo jàpp ne sant Yàlla ci côté boobu, parce que dem kenn du ne sant Yàlla, waaye ci côté boobu, parce que lu mu gàtt gàtt jot ko sa nit koo xam ne gis nga ko te nga jàpp ne kii yow mooy sa nit ki nga xam ne ni moom nga doon wut, incha Allah.
Sant Yàlla. Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la. Ci ni ngi noonu, mus ngeen jot ci moom ne tukki dafa nekkoon ci ay projet am wala dem ci comme ay genre ay gaal et cetera affaire yooyu?
Waaw, je pense que risque moom ku koy def ku nekk du ko wax.
Dëgg la.
Waaw, maa ngi dem ci lu xam ne nii jàpp nga ne koo ko wax mu tere la, ndax lu mel ni immigration clandestine, jàpp naa ne ku tàggu sa mbokk, sa noon sax boo ko tàggoo dina la tere, waxuma la ku la jege.
Dëgg la.
Kon jàpp naa ne lépp lu xam ne nii laloon na ak lu ñu mel, da koo nëbb ba ñun dimanche bi ñu woowee ne dugg na ci. Kon du benn mbokkam bu jàpp ne bu mënoon a xalaat ne Daouda bis dina jot mu bàyyi fi lu mu jàppoon, parce que mu ngi doon liggéey ci hôtel bu nekk ci plage bi ba amoon na fa contrat. Kon jàpp nañ ne amoon na tuuti satisfaction, te li yaayam wax démb du pression sociale bu xam ne yaayam teg na ko, yaayam ko doylu la, te nu mu mënta mel ak situation nu mu mënoon a doon nen na doon ko teg bët muy juróom muy fukk moo ko indil moo ko gënal lii.
Dëgg la, dëgg la. Moo ko gën 100 yoon.
Kon jàpp naa ne surprise la ci ñëpp ah.
Dëgg la, dëgg la.
Voilà, comme ni mu dalee ñëpp, famille yëpp, jàpp naa ne du lu xam ne lu nit di waaj la ci yenn famille yi ñu bàyyi la ci.
Ñu bàyyi la ci, dëgg la. Mais ñan ngeen jot ñooy tëgg li nga xamante mooy gaal yi tout le temps di yóbbu xale yi ci anam boo xamante ne légalul ba ay xale yu bari di si ñàkk seen bakkan?
Ah waaw, xam nga loo gis lu nekk moom ay kuréel la ak ay bànqaas. Xale yi bu ñuy dox ba découvrir ne gaal a ngi dem, ñoom duñ ñëw cee wax la ko en tant que parent, doo ko xam, kon doo xam ki leen yóbbu.
Dëgg la, dëgg la.
Mais liñ ci mën a jàpp rek ba mooy lépp lu xam ne ni war na ci, bu dee ay daan la yu xam ne nii mérito nañ ko, jàpp naa ne war na ci am, ndax réew mi fa la toll. Gis nga lépp loo xam ne nii dañoo jàpp ne lii logiqueul, non seulement crime la, waaye mbir la mu xam ne kum dal ci sa famille, xëy na am na ñu ci Yàlla dimbale bañ rëcc ba dem.
Dëgg la.
Xëy na chance nag am na ci lu ne, waaye lii risque bi ku ci nekk ku ci dugg ku ne war ngaa mesurer degré risque bi nga xam ne mi ngi ci.
Dëgg la.
Quel que soit gaal gu ñu tëgg ak ka ko tëgg ak li ci war a am, moom mooy jàpp naa ne première mesure bi ñu war a jël, fexe ba teg ci loxol gone yi lu xam ne ni buy rombee kuy tëgg gaal di dem, ñu sànni ko loxo dem seen yoon.
Dëgg la.
Mais fii ak tëgg gaal, fii ak xale yaa ngi ñàkk doylu ci réew mi, dañuy wër kuy tëgg gaal ñu gisee ak moom ñu dem. Waaye buñ demoon ba ku tëgg gaal doo gis koo yóbbu, jàpp naa ne tëgg gaal dina fi jeex.
Dina fi jeex.
Kon li mën a am, parce que comme ni ma la ko waxee, Daouda mu ngi woon ci mu doon liggéey ci une hôtel yi gën a mag fii ci diwaanu Mbour.
Dëgg la. Xoolal loolu.
Kon jàpp naa ne société yooyu buñ tegoon seen loxo lu mën a satisfaire liggéeykat yi, duñ nekk fi ñukk di dem.
Liggéeykat yi.
Ndax ku jàng ba am licence wala nangam, contrat nga bëgg.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon boo demee ba am contrat boo xam ne dina la permettre heure boo wàccee gis sa njaboot, waaye di nga ci am satisfaction bi nga xam ne nii dund bi nga bëgg a dund di nga ko mën a am, je pense que doo dem.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nag li war non seulement créer ay emploi baax na, parce que la plupart da ngay gis ci yenn gox yi ñu créer fa ay entreprise ak i nangam. Entreprise baax na, waaye nañ teg entreprise yi ci condition yoo xam ne bépp ndaw bu fay liggéeyee dinañ fexe ba ndaw boobu ñu teg la ci condition bu xam ne loo liggéey di nga am lu tolloog noonu ci satisfaction salaire boo mën a, parce que Sénégal dafa métti jàmbaar.
Dëgg la. Dëgg la.
Boo nekkee ci famille bu yaatu, am ay doomi baay, am ay doomi ndey, ñu dégg ne yaa ngi liggéey, sonn nga, képp ku am soxla yow lay woo.
Dëgg la. Waaw. Yow lay woo.
Te nag góor munul toog sa mag boo bokkal ndey ak baay woo la ne la ordonnance mi ngi nii, sa yaay woo la ne la ordonnance a ngi nii, keneen woo la ne la ordonnance a ngi nii, te ñu xam ne yaa ngi liggéey, malgré xam nañ ne la nga fay fay ku tolluwul noonu, mais xam nañ ne yaa ngi liggéey.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Kon nag li normal mooy comme yaa ngi liggéey, ku la jox soxla fii ci Sénégal nga mën koo taxaw comme sa mbokk la, parce que yow rek la yaakaar.
Dëgg la.
Kon nag gis say mbokk ñu am soxla, tiis la ko, yaakaar ko ci yow, mënoo ko faj. Ñoom kilifa yi ku ci nekk jaar nga ci lu métti la.
Dëgg la, lu métti la surtout.
Loolu nag yaakaar naa ne bu ñu fexoon ba saafara ko, ba képp kuy daan sa doole fexe faa am lu xam ne nii lii mën na laa doy yow ak sa njaboot ba nga ci mën ci suturaloo, nit dina tëgg gaal taxaw de yëkkati loxo ku dem te kenn dem.
Dem dem.
Waaye nag feek situation baa ngi demee nii, Ala kulli aal dinañ am ñuy tëgg gaal, dina am ñuy dem. Lii yëpp gis nañ ko fi, gisati ko fi. Ah, daani mesures yi dinañ ci jël liñ ci war a jël, dinañ ci def nangam.
Waaw, saa état bu ne jaar na fi 2006 a gën a métti.
État bu ne jaar na fi, même réaction la ñu am, même décision la ñuy jël, du mujj fenn.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Parce que nit ñi ñoom ñoo dem ba xam ne fii ñu nekk gisuñu fi seen bopp. Ñoom nag ñoom ñooy fexe ba delloo si confiance bi nga xam ne ni ndaw ñi war nañ koo am ci dëkk ñu toog.
dëgg la, dëgg la,
La ñuy gént ne ma nga Espagne, buñ yaakaaroon ne mi ngi fii duñ dem. Waaye malheureusement da ngay xëy di liggéey, yow yaay gën a pauvre ki toog ci koñ ba di naan ataaya, te yaa ngi daan sa doole, yaa ngi xëy, yaa ngi wàcc, mais fa ngay xëyee exploitation rek lañ lay def, fay ñu loolu lu tax nga war a mën a toog.
dëgg la, dëgg la, dëgg xale, dëgg la, waaw, surtout
Kon nag wax dëgg liñ mën a def baax na, décision yi baax na, waaye fexe ba jàppale ndaw ñi ba képp ku xam ne ni fa nga nekk yaa ngi fay liggéey nga gis ci sa bopp, c'est très important.
dëgg la. Comme li nga wax léegi léegi, dafa mel ni ndaw ñi ñu mel ni ku perte espoir ci réew mi, découragé ci seen dëkk.
Waaw, loolu nag du lu bees jàmbar, parce que boo gisee immigration clandestine moom yàgg na.
Yàgg na fi.
Voilà, donc yaakaar naa ne tamit am ay relation ak bitim réew baax na, waaye possibilité bi nga xam ne nii waa bitim réew ñu ngi koy am dugg si Sénégal, possibilité boobu waa Sénégal war nañ ko mën a am ñoom it di génn Sénégal.
Surtout. Waaw, dëgg la,
Kon jéem a woyefal waaye jàppandal visa yeeg lépp loo xam ne nii war na mën a permettre ndaw bu bëgg dem bitim réew xam ne jàpp ne yaakaaram jeex na, ñu may ko chance mu dem bitim réew dem. Waaye da ngay gis kuy daw ay ati at ci visa mënu ko am, gis kuy daw ay ati at ci leneen mënu ko am.
dëgg la, dëgg la,
Te jàpp naa ne loolu buñ ko yombaloon ñoom kilifa yi, ñoom rek ñoo ci mën dara. Kon fexe ba yombal ko ba xam ne ni képp ku loo yenn yi boo amee accès soxla ci yenn yi mën cee jot, ah dina gën a jeexal mbir mi. Ndax nag wax dëgg yàlla nit ku bëgg a dem lam gis wolof naan borom lal moo xam ak i mattam.
dëgg la,
Ñun ku ci nekk yaa xam situation boobu.
dëgg la,
Jàmbaar, li ngay dund soo ma ko waxee soo ma ko waxul yaa ma ko gën a xam.
dëgg la de.
Te soo may wax li ngay desal sa bopp moo ëpp li may wax.
Mu ëpp li ma lay wax sax. Dëgg la de,
Kon ku ci nekk la ngay dund yow yaa ko xam.
dëgg la,
Jàpp naa ne nag jàmbaar ju waaj nee nañ dañuy teg sax ay numéro vert yu xam ne ni ay la yéwén di nga ci mën a woote.
dëgg la,
Waaye jàpp naa ne baax na, waaye nag du lu xam ne jàpp naa ne pexe la.
baax na, dëgg la.
Numéro vert diw a ngi dem, naka la ñuy xàmmee gaal guy dem ak bu dem? Mbaa duñ fi gis gaal gu yëpp mool rek di dem yoonam, ñu foog ne kuy dem la.
Ñu dem la xool ay solution, tegal xale ay projet.
Kon nañ waaw, xam nga ok, xam nga xalaat de manière brusque, dara xew na rek nga xalaat jël ay décision.
Ngay
État yu bëri yi fi jaar yëpp, gouvernement yu bëri loolu lañ jumloo. Boo ñëwee ci dëkk fekk fa dara, toog ci étudier ko, wooteel ñi ci am xam-xam, nga toog waxtaan ci ak ñoom balaa ngay jël yenn mesures.
arrivé na ne.
C'est très important. Su boobaa mën nga jël mesure boo xam ne mën na régler mbir mi définitivement. Waaye problème boo fi jël day gën a yokk rek situation bi, ndax ki la war a woo sax moom moo bëgg a dem, ki la war a woo moom moo la gën a bëgg a dem.
Waaw, dëgg la, dëgg la de,
Kon jàpp naa ne delloo si xel ndaw ñi ba ñu def seen xel ci dëkk bi ñu toog moo ëpp solo.
dëgg la. Ban message ngay lâché li nga xamante ne mooy la jeunesse Sénégal ñi nga xamante ne jamono ji ñi bëggoon dem te demaguñu sax, yan message nga leen lâché pour ñu mën a toog bañ a dem, parce que ndox mi tamit métti na jamono ji?
Waaw, xam nga nag la plupart ñuy ñëw di jaal fii dañ ciy jiital ne yàlla bu la sàkkee moom mooy tàggat anam bi nga xam ne nii noonu ngay deewee.
Dëgg la.
Parce que bi ngay juddu tàgguwul kenn, joxul kenn autorisation, yëgluwul kenn.
Waaw, dëgg la, dëgg la,
Am na ñu xam ne nii seen yaay sonul hôpital, am na ñoo xam ne césarienne lañ juddoo, am na ñoo xam ne bi ñëwee jaar nañ couveuse sax pour mën a ñëwaat ci monde bi.
waaw, dëgg la, dëgg la,
Am na ñoo xam ne nag anam bu facile la ñëwee.
dëgg la,
Am na ñu xam ne nii ñii lakka leen rey, ñii accident leen rey, ñii ci géej gi lañ des.
accident la, dëgg la, dëgg la,
Yàlla moo tracé noonu àdduna bi. Waaye li ci am solo moom mooy fexe ba nit ñi delloo si gëm-gëm, parce que borom karaw gu ñuul, comme ni ma ko waxee au début, ñàkkul dara. Ñu am yaakaar ne Sénégal, wolof day faral di wax ne bëy la mu doon dundee ba am sikkim, su goree mën na ci dund ba xëy dee.
dëgg la,
Kon nañ jàpp ne waaye li ñuy faral di waxin nag, pression sociale yi nga xam ne ñu ngi koy teg ndaw yi ci kër yi, su ci parents yi woyofalee ndaw ñi danañ am fi di toog.
dëgg la, dëgg la, surtout.
Waaye boo nekkee ci kër am yenn âge yi, amagoo soxna, location say waajur dañ koy fay, courant bi ñëw, sa yaay feebar, sa papa feebar, sa mag kër ga muy sëy wala jëkkër ja ko yor xëy na nam ko war a yor yorul ko, yow faaw nga jàppale ko.
Waaw, Yorewu ko noonu, dëgg la,
Loolu yëpp daree ci kaw ndaw nga bëgg ko na ko toogal fii bés dina ñëw, dina jafe.
di ci joué day jafe de, dëgg la,
Kon nañ jéem a relancer tuuti ndaw ñi, may leen tuuti liberté.
dëgg la, dëgg la.
Waaye ndaw yi it xam ne yàlla dara xëyut sotti.
Am na ñoo xam ne dañ naan dem ci géej gi xaru la, xale yaa ngi xaru ji, seen gis-gis ñoom.
Waaw, mais loolu moom jàpp naa ne bu dee xaralu it am na lu ñu ci dem ba yegg Ñëw tabax R+2 wala 3, jàpp ca xale ba ca gën a rafet ca koñ ba, ne ko ceex takk ko. Ma ay xëy na sax man mi toogoon kooku sama gel la woon, waaye moom comme ñëw na, Yàlla am na lu mu ko may. Ñàkk naa li ma yoroon, moom moo ko yor léegi fi ñu toll nii.
Est-ce que loolu nekk ma influencé jeunesse bi?
Waaw, ak ñi nga xam ne nii Yàlla dimbale na leen, yegg nañ naan ñëw leen ci yoon bu baax bi la, yoon bu baax bi la, yoon bu baax bi la nangam.
Ñëw leen fii
Jàpp naa ne ñoom it discours yi nga xam ne ni ñu ngi koy def, lu ñu war a xoolaat la, ndax Yàlla moom mooy muccal nit ci mbir. Kenn xamul ki ci war a des, kenn xamul ki ci war a mucc, waaye kenn xamul ki war a dem. Ndax Daouda, man ku ne mën bés dina jot ñu ne Daouda dugg na ci gaal, du mu gëm. Ndax man xam naa ne man en personne am naa soxna, moom amul soxna, mais moom a gën situation. Te man de maa ngi toog nag, dama xaw a ragal, waaye maa ngi toog. Su ma ñemee woon day xëy na, mais nag dama xaw a ragal. Xam nga ab saalum saalum, ab saalum saalum xamul géej.
Xamul géej, dëgg.
Donc nag comme moom ñun déeg lañ xam ak yeneen yi, donc ñu ne la war nga xuus ay centaine de kilomètres ci ndox, Risque boobu ñemewu ko.
Bul dem.
Waaye nag jàpp naa ne Daouda moo ma gënoon situation pour mu mën a toog. Mais nag Yàlla suñu Borom li muy dogal ci destin wu doomu aadama, kenn mënu koo tegg.
Dëgg la.
Jàpp naa ne kon ñu jàpp ne lu Yàlla dogaloon la rek ci moom, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom fa mu jëm gënal ko lool fi nga xam ne ni fa la jógee.
Jërëjëf. Amiin waay. Amiin waay.
Waaye bépp barke boo xam ne waroon na jaar ci ay loxoom, Yàlla nga ko tàbbal ci ay mbokkam.
Amiin waay.
Ba situation bi ak lam leen jëriñ yëpp, Yàlla wutal fi dara. Ndax moo doon ku doon dimbale yaayam la nag.
Ndeysaan.
Ñu bàyyi ko xel, ku doon dimbale yaayam la, Ku doon dimbale yaayam la, incha Allah.
Yàlla teg ku ko wut. Jërëjëf.
Ñi am mbégte ak kontaan bu baax ci yéen tamit ci teewaay bi, ndax métti na, ñëpp ko bokk. Waaye nag jàpp na ne li ci gën a am solo moom mooy fexe ba def ci ay communication, jéem a ñaax ndaw ñi, ñu xam ne tamit dara jeexul.
Dëgg la. Ndeysaan.
Yéen ñii ay ndaw ngeen.
Dëgg la.
Yéen a ngi ci kurkur yi, malgré que mbir mi demeewul noonu.
Dëgg la.
Waaye sutura si Yàlla moo ëpp lépp.
Incha Allah.
Ku leen gis ngay dem, jàpp na ne sutura boobu couvrir leen, Yàlla nañu ko Yàlla defal ñu ñëpp.
Amiin waay, amiin Jërëjëf.
En tout cas am nañ mbégte, kontaante. Di jaal encore une fois Daouda ay mbokkam, di ko jaal waa Sénégal yëpp, di leen gërëm.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.